Karim Wade di xamle ba léegi si kat ni jafe-jafe yi nga xam ni moom la daal di jànkonteel du ko rek mës a fàtte si xelam. Moo waral si bile ndaje moom mi li di jaajëfal bu baax a baax émir bu Qatar, ndax bu ñu sukkandikoo si moom, kilifa goog li jàppale na ko bu baax a baax. Karim Wade tamit di sant bu baax bépp Sénégalais boo xam ni seetsi na ko si kaso bi, waaye moom mi li fàttewul tamit benn yoon seeni militant, ndax jàpp nañ ci xeex bi bu baax a baax. Karim Wade di wax ni kat moment yooyu jàngee na ci lu bëree bëri, lu ci mel ni jéggale, waaye tamit daal di am li nga xam ni moo di njéggal. Ci bile ndaje, Karim Wade di jaajëfal bu baax a baax ay waajuram. Moom mi la di xam ne ni kat tey jii ak lu mu munti doon, ay waajuram ñoo ko ko def. Exilam di waaj a jeex ci atum 2024 bile, Karim Wade daal di samp laaj ndax Sénégal day woy dëkk ci violence wala boog dañuy rek daal di mbooloo ngir daal di suuxat dëkk bile di Sénégal. Karim Wade di wax ak askanu Sénégal ci at mu yees mi li, moom mi li kat di xam ne ni 7 at a ngi li ñu daal di koy forcer, daal di koy génne ci réew bu Sénégal, dëkk bi nga xam ni bu ñu sukkandikoo ci moom daf ko rek bëgg ci xolam. Lu ni mel nag am gannaaw ba nga xamee ni moom mi li daal di nay jànkonteel ak procès bu jéggi dayoo, daal di siy toftal 3 ati kaso yoo xam ni tere na ko dem daal di ñaan ci bàmmeel ñi nga xam ni dañu ko rek daal di jige lool. Beneen birit daal di nay am, moom mi li Karim Wade daal di koy xamle, mooy kat ni jafe-jafe yooyu nga xam ni moom la daal di jànkonteel tax na demul benn yoon daal di sàkku xam-xam ci watu sëriñam, Sëriñ Sidi Mokhtar Mbacké, ak ki nga xam ni ci jamono ji moo daal di toog ci kilaafay yoonu murit di Sëriñ Muntaxa Mbacké. Si noonu moom mi di jaajëfal bu baax a baax jigéen yu Sénégal, di wax ni kat mbébétam mooy fexe ba ndaw ñi ak ñi nga xam ne ñoo di jigéen ñi li nekk moteur yi nga xam ne ñooy développer Sénégal. Karim Wade di woo ndaw ñi ñu daal di dajaloo ci quartier ji li, daal di wax lépp loo xam ne daf leen rek daal di metti, waaye tamit daal di wax seeni bëgg-bëgg. Karim Wade di wax ni kat mbébétam mooy tabax Sénégal bu yees, fexe ba ñu gérer suñuy ressources, su ko defee ñëpp daal di ci mën a gis seen bopp. Karim Wade di ñaanal ñëpp jàmm, bëgg rek ñëpp jàpp ci liggéey bi li, su ko defee Sénégal daal di jëm sa kanam. Moom candidat bi ci élection présidentielle bu atum 2024 di wax ni kat ci at yi ñu weesu, émigration clandestine doon loo xam ni sonoon na loolu ndaw yu Sénégal, mu doon loo xam ni war na interpeller bépp njiit. 2024 dafa war a doon atum naataange bu ñu sukkandikoo ci moom. Li mu bëgg mooy Sénégal boo xamante ni ndaw ñi dañu ciy gis seen bopp bu baax a baax.